Dana leen jommal.
Jasakallahu xayran. Léegi daal loolu dañ leen doon ubbil wax, xamal ni leen lii sababu nusulu tabaski ci jaam bii la ko Yàlla jaarale woon, mu yontu Yàlla Ibrahima. Waa Seydina Omar, mbokk mi dafay laaj ni gin ndax nit ki war na jëkk rey xaram imaamam wala déet, wala bu ko jëkkee def am na tabaski wala yàpp la am?
Alhamdulillah, lay sunna te dëgër ci ngiru Maalik mooy képp ku njëkk rey sa imaam amula tabaski. Ku toogoon ba fajar tamit, fajar gi xar rek nga daal di rey sam tabaski, doog a dem julli ji, amula tabaski.
Ah, kon mbir mi dafa am heure.
Bu fekkee tamit xëy nga dem rey ba pare doog a dem julli ji, ba tey jàppal ni yàpp rek nga am.
Amoo tabaski.
La dëgër ci ngiru Maalik mooy buñ julli jee ba noppi, ba imaam rey ba noppi, nit ñi doog a rey. Su fekkee imaam nag amul xar, wala imaam kat dafa julli ji ba ñëw fekk xar ma dee, te wóor na ko ne mëntu am léegi, su julli ji ba ñëw daa jox ndigal nit ñi rek ñu daal di tabaski.
Barakallah, jasakumullahu xayran. Loolu leer na ci sunu mbokk moomu doon leerlu loolu. Oustaz, noo ngi siyaar bu baax waa ahlu Gantour, di jiital siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Ibrahima Guèye, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla dolli sutura bu baax a baax. Waaye du ñu fàtte itam Cheikh Modou Guèye ci Touba Gantour, noo ngi koy siyaar bu baax a baax, di ziar waa dawaayir ba yëpp, taalibe yi nekk foofu, di leen ñaanal tey taysiir incha Allah, yal na Yàlla defal nu ko te dolli leen wér bu baax a baax. Waaye noonu nuyoo itam waa Boltim ak waa Ndoy ak waa Gëtti, di nuyu sëñ Babacar Diouf nekk.